Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñuy topp fii ci seen talabal hilmil asrar, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jaajëfal, di rafetlu bu baax ànd gi nga ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu leen di yëgal ne képp koo xamante ni dafa bëgg ku ko leeral ay leerlul ay mbiram, bi maanaam listixaara, képp ku ko bëgg rek su wetee ci numéro yooyu danañ ko jàppandalal incha allah. Listixaar dafa am solo lool ci ay mbir. Nit ki bala moo dugg ci dara lu mu mën a doon daf ko war a xool, ndaxte nit ki war na dugg ci dara rek noonu noonu te xoolluwut ay mbiram. Bañ na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne wax ñett yi nga xamante ne mënta ñàkk ci nit ki, te ko am xéewal ku ne bëgg na ko. Benn bi muy soxna, benn bi muy warwaay, mën naa dugg ci oto yi ci aju yépp rek. Benn bi muy kër. Balaa kenn jublu ci yooyu na ko xool njëkk ba pare di ci soog a jublu, ndax mën ngaa am place kër foo xamante ni du baax ci yow, mën ngaa jënd oto jamono joo xam ne du baax ci yow, mën ngaa takk soxna soo xamante ni du gën ci yow. Moo tax bala ngaa dugg ci ñett yooyu ak ci yum ci mën a doon ci àdduna bi, moo xam da ngay bëgg a taxawal place, wala da ngay bëgg a taxawal société, wala da ngay bëgg a dugg ci mbir mu yees, wala da ngaa toog di yëg ci sa yaram loo xamante ni daawoo ko ci yëg, wala da ngaa nekk ci ay xat-xat yu tara tara tar, yëpp rek danga ko war a xool ba gis ci solution. Su ko defee ñu wax la ci solution, xool wan yoon nga ci mën a def ay ñaan ba mën a génn ci xat-xat yooyu nga nekk. Lépp rek nit ki da ko war a xool. Ku bëgg nag leerlu ay mbiram bu baax a baax a baax, su wootee ci numéro yooyu rek danañ ko jàppandal incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.